Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbirum Madiambal Diagne lañ koy dooree gannaaw bi ministère de l'intérieur fësale ni nga nag moom Madiambal Diagne jamono bi daal lancé nañu ab mandat d'arrêt international ci ndoddam gannaaw daal bi mu génnee suñu itam nag territoire ware woon ni ko sax moom mu ngi fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu France. Moom Madiambal Diagne nag nee na daal dina itam nag dellu si fii ak ay fan gannaaw sax bi mu itam nag jëlee daal itam nag nangu la nga xamante ni nag moom moo di kàddu yu ministère de l'intérieur daal di yëkkati. Loolu nag la daal di xam ne ci itam nag compte X moom Madiambal Diagne daal mel na ko nga xamante ne daal moom mi laata sax ñu itam nag bind la nga xamante ne nag moom moo di bataaxal boobu dina itam nag ñëwaat ak Sénégal nag itam nag jël avenir am amee kaddu yooyu la daal di xamle. Waaye tamit nag ci kaddu yooyu sax mel ni nag ku nga xamante ni moom mooy tontu ñi naan ko Madiambal Diagne da ngaa daw, da ngaa ragal moo tax nga génn réew mi, ne leen nag def leen nànk ndax man mi sax ma bind ne xam naa itam nag Sénégalais ñu ngi may wër, maa ngi ca diwaanu France. Waaye daal itam daal nee nag moom daal fii ak ay fan ñëw dina ñibbisiwaat fi nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Sénégal Njaay gannaaw daal bi ñu ko convoqué fële nga xamante ni moom moo di ca bërëbu pôle judiciaire financier ngir itam nag benn koppar bu nga xamante ni daal dañ ko cee daal di tudd. Mbokk yi, ci beneen mbir itam rek la ñuy daal di àddu nag wax ca la nga xamante ni nag moom moo di mbir mu doy waar wa xew ci diwaanu Thiès kaay ñeel nag benn étudiant bu nga xamante ni nag étudiant en mécanique la, toll ci 26 at. Neen nag moom mi daal di wekki turu EM Jong jamono bii li nga koy toppee itam daal moo di nag diffuser ay données caractère pornographique yi nga xamante ni daal ñaari góor la gis nag ñuy sëy mu daal di fësal la nga xamante ni moom moo di nataal yooyee ne nu mbir yi dooree la ca xew loolu lépp daal itam nag xibaar bi daal dina koy fësal. Bu ñu itam nag sukkandiku daal ci li nga xamante ni nag loolu la xibaar wax daal moom moo di nag moom LM Jong daal mu ngi dëkk fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu cité ouvrière bu Thiès nga xam ne ten sax foofee itam daal nag moom moo di biir këram ci nag la daal di gis daal benn waay bu nga xamante ni nag mi ngi wekki turu P Diawara ak benn xaritam nag itam nag nekkoon ca seen itam nag kër googee waaye daal di lëkkaloo seen biir maanaam daal di sëy seen biir nag nekk nag mbir mu nga xamante ni moom mii di EM Jong nag daf koo daal di déranger tax daal génnee portable am taxaw di leen seen waaye nag filmer leen vidéo yooyu nag nga xamante ni nag daf leen ko filmer nag moom la daal tasaare. Li xibaar yi fësal daal nag moo di nag moom vidéo yooyu daal ay xaritam la ko jox ak itam sax yenn ci ay nit yu nga xamante ni daal xam nañ bu baax a baax nag ñaari góor yooyu noonu nga xamante ni nag ñoom ñoo doon sekk seen biir mbir mi itam nag daal di àgg nag ci itam nag fa mbaxana doone benn ndax daal neen sax mbir mi daal gannaaw nag bi mu amee coow sax itam nag neen sax mbirum laaj xaalis demoon na sax ba fës ci loolu noonu nag itam daal neen sax itam nag ab plainte daal di ci àddu ba moom mi nga xamante ni moom moo di EM Jong daal police bu ngent moom moo ko daal di jël si yóbbu ko nag fële nga xamante ni moom moo di ca tribunal grande instance bu Thiès nga xamante ni sax nag foofee daal liñ koy toppee rek jamono bi daal moom moo daal mbirum collecte et diffusion de données à caractère pornographique, mbirum chantage nag itam nag daf doon laaj xaalis waaye dem sax itam nag daal di dem sax nag génnee itam nag la nga xamante ni moom di koppar ci téléphone jàmbur te nag amu ci benn yoon ndigal. Loolu lépp daal nekk nag ay charge yu nga xamante ni dañ koo daal di teg ci ndoddam mbokk yi. Ba itam rek tey ci la nga xamante ni moo gën a fës ci mbir mi nag mbokk yi ca commissariat spécial bu Touba la itam nag naa daal di jubali wax itam daal nag ci defeere bi ñu defeere benn xale bu góor bu nga xamante ni daal ab tapissier la. Xale bu góor boobee nag li nga koy itam nag toppere moo daal àgg ci kaw benn soxna su nga xamante ni daal nag amagul 18 at, maanaam daal 16 daal di am nag nekk sax ko nga xamante ni nag xel mi nekkul à 100%. Lépp nag mi ngi doy daal itam nag gannaaw ba yaayu xale bu jigéen bi di ki turu AD di itam nag dëkk fële nga xamante ni moom moo di ci diwaan Touba, moom nag moo daal dem nag déposer plainte contre ki nga xamante ne nag moom moo di SF Nia. Moom nag neen sax li muy toppee xale bu góor bi itam rek moom moo daal di ëmbal doomam ji di ki turu N Ndiaye Diop. Loolu nag itam sax andi nag itam nag coow lu bëree bëri moom xale bu góor bi toll ci 23 at daal neeneen sax bisu 22 ci weeru septembre atum 2025 lañ ko teg loxo gannaaw itam daal nag ba nga xamante ni nag mbir mi fës na certificat médical nag daal dinay wane lépp nu mu demee. Waaye nag daal moom xale bu góor bi itam daal neen nag moom mi sax daal dinay confirmer nag jot naa sekk ak xale bu jigéen bi. Waaye nag daal loolee nag nekkul sax viol ndax neen sax loolee daal ñoom ñaar daal yàgg nañ ko sekk. Loolu nag itam nag nekk sax lu nga xam te nag jamono bii looloo gën itam nag dina xari way juru xale bu jigéen bi jàpp ni sax nag seen doom jóge daal xelam itam nag bi nga xam te nag neexul dong moo tax nag xale bu góor bi daal di abusé ci kawam. Mbir mi nag jamono bi daal àgg na ca kanamu yoon bu ñu itam nag madul sa mbir yi dina doy waar loolu ci xale bu góor bi di SF Nia di ko toppee mbirum viol ak itam sax daal di ëmbal doomu jàmbur. Mbokk yi ñu itam rek daal di jubali ci la nga xamante ni.
Xewoon na foofee ne ci diwaanu Ziguinchor, ñeel daal juróom ci ay xale yu nga xamante ne nag dañ leen daal di jàpp. Ñoom nag li ñu itam nag doppee rek moom moo daal mbirum nag dóor benn waaye bu nga xamante ne dafay jaare sax daal di ñàkk bakkanam, donc itam nag toppee daal mbirum sàcc ay mbaam. Loolu nag andi woon nag ay coow lu bëree bëri nag itam sax ña nga xamante ni ñoom ñooy liggéey foofee ne ca marché bu Tilène bu Ziguinchor nag itam nag nekkoon ci ay mouvement d'humeur yu bëree bëri nag daal di itam nag sàkku ñu bàyyi ña nga xamante ni ñoom ñoo di seen naataango yooyee ne. Ci seen biir nag ràññee woon nañ ci nag ka nga xamante ni moom moo di ki jiite ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo jaay yàpp mbaam foofee ne ca marché Tilène bu Ziguinchor. Ñoom juróom ñooñu nag yoon bàyyi na leen, waaye itam nag daan na leen benn weer bu nga xamante ni duñ ko tëdd gannaaw la nga xamante ni jot na fee daal di jaar. Mbokk yi, ñu dem rek daal di àddu ci benn itam nag mbir bu nga xamante ni daal xew na ca hôpital Abass Ndao, ñeel daal ay faux médecins yu nga xamante ni daal nag di leen fa identifier. Luñ ci mën a jàpp itam daal moo nag ña nga xamante ni daal jàppoon nañ leen nag nee nañ sax bàyyi nañ leen di leen toppee nag itam daal mbirum contrôle judiciaire. Mu ni nag Y Ndiaye ak Bekoli ñoom ñaar ñëpp daal dem nag nee sax jàppoon nañu nag di leen toppee itam daal mbirum escroquerie ak itam sax mbirum faux médecin. Loolu itam daal nag nekk daal lu nga xamante ne nag bokk na ci liñ leen doon woowee gannaaw sax bi ñu encaissé woon itam nag xaalisu benn malade itam nag diggoon ko sax mbirum opération. Loolu nag juróon ab plainte. Luñ ci mën a jàpp daal nag neen sax am na benn patient bu nga xamante ni daal 80,000 ci suñu ay koppar daal tuddoon nañ ci itam nag jafe-jafe boobee ne. Waaye daal jamono bi nag ñoom ñi nga xamante ni daal nag jàppoon nañ leen di leen itam nag toppee daal mbirum usurpation de fonction, bàyyi nañ leen nag daal leen placé sous contrôle judiciaire. Mbokk yi, ñu itam rek wax itam rek ci la nga xamante ni xew na démb ca diwaanu Louga loo ñeel daal nag marché bi nga xamante ni ñoom ñi farak ka nga xamante ni moom moo di seen maire bii di Moustapha Diop def nañ ko ngir nag itam daal di revendiquer la nga xamante ni moom moo di libération am gannaaw daal bi nga ko téewee nag itam nag di ko toppee ren mbirum lii di Covid 19 bi. Ñoom itam daal nag neñ sax avenue du Gare la ñu dem nag daal di jaar yor nag seen ticket yu xonk di dem nag parcourir la nga xamante ni nag moom moo di yenn mbedd yu gën a fës ci diwaanu Louga ngir itam nag daal di sàkku rek la nga xamante ni moom moo di teggi loxo ci seen maire boobu noonu. Ci seen itam nag biir ña nga xamante ni nag ñoom ñoo ko fekkee woon daal bokk na ci kii di Abdou Karim Gueye Xrum Xaax, moom ñëwoon na nga xamante ne sax nag moom mooy coordinateur bu mouvement rappel à l'ordre. Waaye itam sax nag ak yeneen itam nag politiciens yu nga xamante ne nag ñoom ñëpp jàpp nañ daal jamono bii ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Diop dañ koy dem nag war a bàyyi gannaaw daal 3 weer yi nga xamante ne nag jamono bii téye nañ ko. Te itam nag ñoom liñ jàpp ren moom daal ñe leen jàpp sax amuñu benn yoon ci ñoom preuve. Mu nekk nag ay kàddu yi nga xamante ni sax nag ñoom ñi faree ci itam nag maire Moustapha Diop bii nii daal nañ koy yëkkati ngir revendiquer la nga xamante ni moom moo di libération am. Mi ngi noonu mbokk yi, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisu mbokk yi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, am nañu mbégte ak kontante ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel ngir yéen itam ngeen xam lan moo daal di xew ci bis bi gën cee fës. Tey nag ci diwaanu Jëppal lañu jëm, wax daal ci benn gang bu nga xamante ni ay agresseur à la machette lañu. Maanaam ñooñu ñoom bu ñu lay agressé moom facilement dañuy génnee jaasi mbaa paaka xëbal la, yenn saay sax ñu dóor la ba gaañ la, nangu la nga xamante ni moom moo di sa alal. Mbokk yi, commissariat d'arrondissement bu Jëppal ñoom nag ñoo def liggéey bu am solo boobu ba daal di nag jàpp gang bi nga xamante ni xawoon nañoo rey askan wa nga xamante ni ñoo dëkk ci gox bi. Ndax fi mu doore rek moom moo di waa ji di wuyoo ki turu MD, moom ab maçon la. Waxtu yi 4 heures du matin lay xëy di dem di liggéeyi ca bërëbu liggéey. Moom sax nee nañ nag ab nationalité guinéenne la, toll ci 27 at. Waaye moom daal maanaam Petit Mbao la dëkk, waaye yenn saa yi dafay xëy ngir tere dem liggéeyi. Ci liggéeyi boobu nag la ko ay samba booy daal di dogale. Mel ni sax am na ci ñu ne ci xibaar yi samba booy yi maam ñoom dañ ko maanaam te yàgg topp. Xam nga yenn saa yi am ñoo xamante ni buñ la gisee sa activité bëri ngay def des va et des vient, dañuy itam nag xam ni kat yow mii am na maanaam fooy jóge, waaye tamit am na ci loo liggéey. Dina leen jaral sax ñu topp la ba xam fan ngay liggéeyee pour itam nag mën a opérer yow ban heure ngay xëy ak ban heure ngay wàcc. Noonu daal waxtu yi 4 heures du matin boobu nga xamante ni moom yeewu na ko ngir dem liggéey boobu nag fekk na nekk moom gars yi pare nañ ko ba daal di koy itam nag waajal ba nga xamante ni bu rombee tak dinañ ko jàpp nangu alalam Ak seen ngànnaay yi nga xamante ni moom lañ daal di yor. Waa ji nag nekk koo xamante ni moto bi mu yor moom lay liggéeyee, ndax moto bi sax nee nañu moto marque TVS la, muy moto yooyu nga xamante ni nag yenn saa yi dafay cher loolu. Waaye tamit moom biñ ko dogalee génnee seen itam ngànnaay bëgg a xeex ak moom, ci la wàcc moto bi jox leen ko. Yamul foofu nag, jël nañ tamit benn téléphone portable boo xamante ni iPhone 12 Pro Max la, waaye tamit ak xaalis bu nga xamante ni nekkoon na ci poosam mu di 700 ci suñu koppar. Loolu lépp nag gannaaw bu mu amee, xam nga yenn saa yi buñ la agressé moom doo mën lu dul nag dem fa nga xamante ni fa la yoon nekk, maanaam cëpp bërëbu police fa mu nekk, nga wax leen ko ngir ñoom itam nag bu dee mën nañ ci dara ñu def ci dara. Noonu nag la demee waxtu 6 heures du matin moom maçon bii di MD dem ca police bu jëppal daal di nag porte plainte. Bi mu demee nag porte plainte, yëgal leen ni que nag la nga xamante ni moom moo ko daal di dal nag, bindaa plainte am, ñu enquête ko daal di koy déglu. Waaye nag moom fexe na itam nag ba xamal leen ni que kat moom amoon na système GPS ci motoom. Maanaam xam nga am na moto yu nga xamante ni nag day am GPS ba fu waay nekk rek di nga ko mën a maanaam identifier, mën koo itam nag localiser pour xam fan la nekk. Noonu nag la moom ka ma nga xamante ni sàcc nañ motom daal, gannaaw ba mu defee la nga xamante ni moom moo di localisation bi nag, ñu firndeel ko nag moto bi mu ngi quartier Castor. Ci noonu la nag itam nag daal di wax élément wu police bi, ñoom itam bi ñu yëgee loolu nag daal di topp piste bi. Élément wu commissaire Thioub yu nga xamante ni nag ñoom ñoo yoroon dossier boobu nag daal di jàpp ka nga xamante ni moom moo di suspect bu njëkk di wékki turu I Guèye alias Ibu. Moom I Guèye moomu nag nee nañu ab tailleur la, toll ci 29 at, dëkk ci diwaanu Castor. Moom lañu daal di njëkk laaj ci moto bi nga xamante ni daal daanaka am na fu ñu ko nëbboon, loolu sax après dinañ ci ñëw. Moom nag biñ ko laajee daal dinay reconnaître ni kat moom bokkoon na ci gang bi nga xamante ni ñoom ñoo ñëwoon ngir nag daal di agressé waa jii nii. Waaye encore des na keneen ku nga xamante ni mu ngi wékki turu CS Guèye, bàyyi ngeen teewlu. Mu moom itam toll ci 21 ans, maanaam 21 at. Xam nga I Guèye di Ibu moom 28 at la am, waaye moom itam mi nga xamante ni daal moom moo di CS Guèye moom itam 21 ans képp la am. Waaye tamit am na yeneen juróom benn complice yu nga xamante ni daal am na ci dossier bi, donte nag jamono bi 4 rek lañ ci daal di jàpp. Mbokk yi, gannaaw bi ñu leen entendre nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñaar ñu njëkk a jàpp mu di I Guèye ak CS Guèye, ci nag lañu itam nag daal di xamal ne kat moto bi mu ngi ci benn hangar bu nga xamante ni dañ ko doon denc lii di fruits et légumes. Loolu nag moo daal di rek confirmer la nga xamante ni moom moo di càcc moto bi, ndax gis nañu moto bi daal fañ ko dencoon dañ cee faf muur ab bâche. Xam naa dañ doon xaar ba kaa bi sedd ba itam nag mbir mi daal di maanaam xaw a fay, coow li fay, ñu soog koo jël nag ngir bu dee dañ koy jaay ñu jaay ko, bu dee itam tamit maanaam dañ koy itam nag sàkkal pexe ñu sàkkal ko pexe. Gannaaw bi ñu ko jàppee nag moom I Guèye ak CS, mbokk yi, enquête bi gën a xuusandi. Waaye daal bi enquête bi nag gën a xuusandi daal, ñoom ñi nga xamante ni ñoo takk di rek ci seen investigation nag itam daal ci nag lañu itam nag daal di yëg ni am na benn réseau bu nga xamante ni daal réseau de recette la. Maanaam réseau boobu ñoom lenn moo nekk seen liggéey, lépp lu ñu jaay rek, maanaam lépp lu ñu sàcc rek dañ leen koy jox, soit ñoom bu ñu ko téewee mën nañ ko jaayaat, wala ñoom itam daal mën nañ ko denc ndës ko ba mbir mi daal di xaw a tëdd tuuti. Ci noonu nag lañ daal di jàppee ñaari nit, kenn ci ñoom di woo ki turu M Ndiaye, di ab livreur bu nga xamante ni mu ngi toll ci 28 at, dëkk ci diwaanu Bambey. Kooku nag mi ngi itam nag logé woon ci diwaanu Castor. Waaye tamit beneen waay bu nga xamante ni mi ngi woo ki turu A Fay, di ab mécanicien, toll ci 22 at. Maanaam kon su ngeen ma déggee rek ñoom diggante maanaam mécanicien, livreur ak tailleur, ñoom ñoo sekkoon la nga xamante ni moom moo di deal boobu. Léegi nag ñoom itam daal mooy ñaar ñi mu dee jàpp, mu di M Ndiaye di livreur toll ci 28 at, ak tamit A Fay toll ci 22 at, moom itam dëkk ci diwaanu Yaraax.
Ñoom ñaar daal liñ leen itam nag toppee rek moom moo di que nag ñoom itam ay receleur lañu yu nga xamante ni mbir mi ñoom maanaam mënuñ cee set. Loolu nag tey jii dafay dëggal ni rek kuréel gi nga xamante ni tey jii jàpp nañ leen, ñoom nag dañoo itam monté woon seen kuréel ngir nag amal ay ñaawteef, maanaam structure criminelle bu nga xamante ni daal dañ koo organiser. Ku ci nekk daal am nga ci rôle bu ngay def, soit am na ci ñu nga xamante ni ñoom ñoo yor seen ngànnaay dem attaqué nangu yëfu jàmbur ñëw. Bu ñu ñëwee itam nag dañuy jël la nga xamante ni dañ koo sàcc mbaa ñu fokkati ko ci alalu jàmbur yi jox ko ña nga xamante ni ñoom lañ ko war a jox, mu di receleur yooyu mbokk yi. Ci loolu nag moo tax ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di takk der yi, bi ñu demee te nag ba enquête bi xuuseen daal jot nañu ay xibaar yi nag ñoom ñi daal seen liggéey rek moo di attaqué nit ñi yor ay machette, maanaam ay jaasi ak yi ci aju. Te loolu sax ñaar ñu ñu njëkk a jàpp nag itam ñoom daanaka dëggal nañ lool, ndax nee nañ ñoom daal organisation en groupe de huit la, waaye daal seen temps de travail dañ ko daal di répartir, maanaam daa am kaaru suba am kaaru ngoon. Pour ngeen dégg ma rek, ñoom daa am ñu nga xamante ni dañuy liggéey suba, am ñu nga xamante ni dañuy liggéey ngoon. Loolu lépp nag tey jii dem na ba takk der yi daal di koy xam ba am ci daal ay preuve yu leer naññ mbokk yi. Léegi nag lenn rek moo daal di des, mu di ñoom ñëpp ñu jël leen yóbbu leen ci procureur. Waaye daal am na sax ñeneen ñu nga xamante ni jamono bi des nañu, ndax wax naa leen ñaar ñun jàpp ni que ñoom ñoo sàcc lañ teg loxo, ak itam nag ñeneen ñaar nit yu nga xamante ni nag ñooñu dañ leen yor ni que daal ay receleur lañu, ñooñu rek lañ ci texagum loxo. Waaye daal am na itam nag yeneen ñeent yu nga xamante ni dañoo bokkoon ci gang boobu, waaye ñooñu daal ba tey rek kenn tegagu leen loxo mbokk yi. Kon daal luñ ci mën a jàpp rek moo di diggante fële nga xamante ni moom moo di jëppal ak li ko wër daal, ña fa nekkoon di tànkal askan wi yor seen ngànnaay di fuqati alalu nit ñi, xam ne ni daal teg nañ leen loxo ñoom ñëpp. Ba daal ña nga xamante ni daal jamono yi fës nañ ci loolu daal ñoom teg nañ leen loxo. Léegi nag li des moo di beneen kaar bi, ndax wax naa ne léegi-léegi ñaari horaire la. Am na ñu nga xamante ni ñoom dañuy préférer liggéey suba, am ci itam nag ñu nga xamante ni ñoom dañuy préférer liggéey ngoon. Léegi nag ñii liggéey suba jàppaguñ leen, waaye daal ñii liggéey maanaam 4 heures du matin gi yooyu daal ñoo ñee lañ daal di jàpp. Kon di jaajëfal bu baax a baax police bu jëppal ci enquête bu yaatoo yaatu bu nga xamante ni amal nañ ko ba itam nag daal di démasqué ña nga xamante ni ñoom ñoo di sàmba boo yii ni mbokk yi. Di leen jox di daje itam ëllëg ci biir lépp lu nga xamante ni leer na ci, ndax amaana ñi moom du yàgg dara ñu yóbbu leen ci kanamu procureur. Félicité bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom ñoo di suñu takk der yi mbokk. Waaye nag mbokk yi ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di suñu cas social du mois ba tey tamit rek macha allah ñu ngi gis taxawaay yi seen 200 200 yi, junni junni yi, téeméer téeméer yëpp rek macha allah mi ngi yegg si. Am nañ yaakaar daal mbokk yi ci semaine bi ñu dugg incha allahu taala mbir mi dina mat, ndaxte ni may wax rek moo di mbir mi du Thiès Info. Waaye nag xale bu góor bii nga xamante ni moo di Momar Niang xolam daal di am jafe-jafe itam nag ñu war ko opérer ak ay rein. Yaayam bi nga xamante ni mbokk yi fan yëpp moom ñu ngi leen ko doon tegal, waajuram nag itam nag yàlla teg ko moom itam sax mu feebar ba magam saa itam nag jamono bi moo ciy def la mu mën. Te mag yi itam sax fan yëpp déggoon ngeen la nga xamante ni moom moo di ay kàddoom, xam naa dama leen koy bàyyiwaat ngeen déglu. Waaye laataa boobu rek numéro Wave bi mooy 75 525 52 16, Orange Money bi di 77 618 62 08. Mbokk yi ma bàyyi leen itam rek ngeen teewlu la nga xamante ni rek moom moo di fi situation bi tolloon.
Salaamaaleykum, man maay sëru Momar Niang. Waaw, am leen di nuyu di ziar ñëpp, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Waaw, man de fi ne nii moom njàqare moo tax ma vocal def audio bi, parce que Momar dafa feebaroon, fu ne dugg nañ fa faji ba sonn, instant yi nag moyen bi moo jeex. Waaw, maire bi moo ko doon jàppale ba jour ba fa journaliste yi ñëwee su guddi googu, jour boobu la jabet bi yëngatu ak tension bi, ñu yóbbu ko hôpital, mu ngi hospitalisé instant yi. Te moom moo doon jox Momar paas, moo ko daan dimbali, waaye fi mu ne mënatul dem, mënatul def dara. Momar a ngi toog, kaam di gën a aggravé wu. Fi ne nii boo seetlu sax du nelaw, day toog ba bët set te day fat, Ñun daal lañu bëggoon ku ñu mën a jàppale rek mu dimbali ñu ci kaawam te Yàlla rek tax. Mu ngi wara dem rendez-vous, amul paas, mu ngi wara dem opération bi amaguñu xaalis. Ñu ñaan ndimbal daal, ku ñu mën a dimbali te Yàlla rek tax, comme niñ ko waxe woon, ko sama yaay waxe woon rek, yaram bee sutante moo tax munu woona ñëwaat pour defaat interview. Waaw, ku ko mën a dimbali lu mu gën a gaawee rek, jàppale ñu te Yàlla rek tax, ndax mu mën a dem Dakar. Waaw, paas alo Dakar bi sax problème la, amuñu ko instant bi te mu ngi wara dem ni opération bi tam docteur bi mu ñu woo, mais mënuñu dem parce que amuñu moyen bi. Waaw, mais Yàlla baax na. Ku ñu mën a dimbali daal, ñu tàllal loxo bépp jullit ñu mën a jàppale rek, jàppale ñu te Yàlla tax, mu gaaw ba ñu mën a dem yóbbu ko mu eggale ay ak yëpp opération bi mu réussir. Kuñ ci mën a dimbali rek, jàppale ñu te Yàlla tax.
Mbokk yi, mu ngi noonu, am nañu mbégte kontaante, ndax nag xam ngeen laaj daa metti, waaye tamit nag joxe moo gën a metti. Waaye leen rek la mbokk yi, nit ko am soxla ñëw diis ñu ko, ñun itam ñu diis leen ko. Kon du ci waaye itam nag def daal, xamal ne que nag Yàlla nga defal, defaloo ñu ko, ndax jàppan daal sa dërëm bi ngay dugal loolu moo koy faj, sa ñaar dërëm moo koy faj. Kon itam nag loolu ren mbokk yi, gërëm nag bu baax a baax borom kër gi, ni ma koy waxee bis bu nekk, saa si yenn saa day xëy nit yónnee ko itam nag participation moo jaarale waat encore ci ñun, ngir itam nag boo neen daal mbir mi nag du Thiès Info moo ko moom, waaye daal ka nga xamante ni moo feebar ak ku mënti doon det moom moo ko daal di moom. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante, waaye tam nag mbokk yi te tëjee ko rek ak la nga xamante ni moom moo di suñu yóbbalu bis yi, maanaam citation du jour. Ndax nag mbokk yi, dafa am benn borom xam-xam bu ñu naan docteur Massamba Gueye, yenn saa yi dafa itam nag wax ay kàddu yu am solo, ma itam nag jàpp ni rek dafa itam nag jëriñ askan wi. Moo tax man tam yenn saa yi dama koy tibb foofu rek andiwaat ko fii ngir ñun itam ñu waxtaanee ko, ndax dafa wax itam lu am solo, moo di mbirum tab. Mbokk yi, ñu bëri ci ñun ñu ngi naan diw dafa tabe, diw dafa tabe, fekk xamuñ luy tabe. Xam ngeen lan mooy tabe? Tabe nag lu tumuranke la jamono bii, ndax tab dëgg mooy nangu jàmmi ñeneen ñi. Faaw nga tabe ngir nga am maanaam xoolu ko am naqar muy sa naqar. Tab dëgg mooy nit ki itam nag Yàlla may ko ab benn don muy xarañceefu, nga nangul ko ko. Tab dëgg nag mooy nangu ñuy wax lu baax ci nit te du la naqari. Waaye am na ñoo xamante ni saa yoo waxee lu baax ci nit mu naqari leen mbokk yi. Tabe itam nag mbokk yi du ret may xaalis, du dangaa romb rek gis nit may ko xaalis ñu naan diw daa baax, déedéet. Tab daal mooy nangu sa mbaaxu moroom di feeñ. Yenn saa yi nga toog ci mbooloo mu wóor leen ni kat Amath Thiam mii sama cousin mii amul benn cër, kenn xamu ko, ah ak ñaawaayam ak ay yéreem ñi nga xamante ni macha allah. Waaye daal ma jàpp ko nag man Aboubacar Anne, donte sax maa ko dàq fuuf, yëkkati ko ngir soxnaam gën koo nopp. Kon loolu mooy tab mbokk yi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Nit ku nekk daal na nga fexe daal jàppal ni que lu Yàlla bind rek yaa ci gën a sauvé, bu ko defee rek Yàlla yéegal la. Ndax nag mbokk yi, ku wàccee boppam Yàlla yéegal la. Waaye boo jàppee ni daal yoret yaa war a am, yoret yaa xam, Yàlla gën laa suufel, yëkkati ña nga xamante ni ñoom ñoo la ëpp cër. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante fu waay nekk rek ci biir réew mi, nuyu leen bu baax a baax, ziar leen. Mbokk yi nag mën ngeen di envoyé seen ay faits divers ci numéro yi nga xamante ni dañ leen ko jox, muy 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Yooyu yëpp itam daal nekk nag numéro yu nga xamante ni mbokk yi bu ngeen ci jaaree incha allah di ngeen mën a envoyé seen ay faits divers ngir ñun itam ñu partagé leen ko. Mbokk yi, fu waay nekk daal xam ne nag bëgg nañ loolu. Nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax alaaj Mawar Mbaye, suñu Serigne Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaj Cheikh Thiam maa ngi koy itam nag nuyu bu baax a baax macha allah. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax Oustaz Medoune Diop Diatta Clarisse, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Hadji Moussa Diop maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Moussa Dia moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Ah soxna Ndeye Ndiaye Monaco, Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor du Sénégal, moom itam maa ngi koy nuyu. Pape Sène, ah xaaj Moussa Dia maa ngi lay ziar. Valérie Diatta, Adeline Diatta, yéen ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax. Kevin Massé, Aminata Diop, yéen itam maa ngi leen ziar. Soxna Aminata borom Maroc, Amina Dieng maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah, ak Modou Mbaye. Waaye daal mbokk yi daal fu waay nekk rek xam ne que nag suñu xol tudd na leen macha allah. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.